Alquran lamboo nay ndigal. Ndigali alquran nag am na maanaa yu bokkut. Ndigal dana ñëw ci alquran, dafay tegtale ak war, niki aqimu salaata wa Aatu zakata, taxawal leen julli. Loolu ndigal la, te ndigal lu war la, moo tax julli di farata. Ndigal dana ñëw fekk ndigal luñ sopp rek la, niki fakkaati boobu in alimtum fihim xayran, sooy jotoo sa jaam, waaw, soo amee sa jaam bu yiw daal, bu bëggee jot boppam jotool ak moom. Ndigal dana ñëw fekk daf lay muus loo rek, daf lay jox pexe moo xam ne baax na ci yow rek, niki iza tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubuhu wastashhidu iza tabaaya'tum, sàkkal seede booy leblante. Loolu du farata, du mandóob, daf lay xee rek ci sa jëflante ak àddina. Su la neexee def ko, waaw, su la neexee it nga bañ koo def. Ndigal dana ñëw fekk daganal rek ca la tollu, niki fastaadoo, rëbb leen, du tax rëbb nekk farata, du tax mu nekk sax jaamu Yàlla, ak kuloo wasraboo yu demee noonu. Ndigal dana ñëw fekk daf lay yar, niki yow muy wax sa doom kul mimmaa yaliika, tibbal ci sa kanam. Ndigal dana ñëw fekk tàggat la ci Yàlla jublu, soppali mbindeef ni ki lii kuunu qiradatan xaasiina, ñu nekkoon ay nit ñu soppi leen ay golo, ne leen nekk leen di golo, ñu daal di nekk golo. Waaw, loolu mooy ndigalal tasxiir. Ndigal dana ñëw fekk tëkku lañ ca jublu, ni ki i'malu maa shi'tum, defal lu la neex rek. Waaw, Yàlla mi la digal tere la, su sobe su demee ba ne la defal lu la neex, mooy maanaam danaa la xalak rek. Defal lu la neex da nga dem safara, defal lu la neex da nga xalaku, da nga torox. Ndigal dana ñëw fekk mébét rek la, ni ki laa Imrul Xaysi wax ala ayyuha laylu tawilu alal jëli, guddi gi wuññeekul, maanaam mébét naa guddi gi wuññeeku rek la tekki. Ndigal dana ñëw fekk ñaan la, ni ki yow jaam bi nga naa rabbi ixfir lii, waaw, Yàlla baal ma, danga koy ñaan, waaw, mu baal la. Ndigal dana ñëw fekk dafay xemale, waaw, ni ki isbiru aw la tasbiru sawaa'un alaykum. Ndigal dana ñëw ngir doxadal ki ñuy digal, mooy koonu hadiidan qul koonu hijaaratan aw hadiidan aw xalqan mimmaa yakburu fi suduurikum, maanaam faale wu ma leen rek la ci jublu. Ndigal dana ñëw fekk maana lamboo teranga, ni ki udxuluhaa bi salaamin aminin, yow muy wax gan sa gan naa ko dugg sil, waaw, moom koy dana dugg sil, danga ko woon rek ne yaa ngi koy terale naa ko dugg sil, waaw, ci sa néeg. Loolu waaw, am lamar yi ci alquran yëpp, waaw, bu ci nekk xam na fannam, du ni lu Yàlla digle ci alquran rek mu daal di nekk farata. Waaw, kon yu bari nekk farata de. Waaw, kii moom ndigalal tasxiir la, kunu qiradatan xaasiina wa ja'alnaahaa tan def jëf jooju nakaalan muy xalam lu dee aji tere loon, waaw, rëbb ma de, li ma bayna yadayhaa ñeel xeet yi nekk ci jamono seen, wa ma xalfahaa ñu nekk ci gannaaw seen, wa maw'izatan te dig waar lil muttaqiina ñeel way ragal Yàlla de.